Mu ngoog mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Musiba mbaba kumba ba amoon fële ca Ndar Géej la ñuy doore yëf yàpp élève la ñu fa daal di jam ba mu ñàkk bakkanam ca ab altercation bu amoon foofee ca buntu rek collège ba muy jàngee. Ca la ko nag borom livreur ba daal di jam, muy livreur mburu ba ca ville bu Saint-Louis la xewee. Ñoom ñëpp nag tiis ak njàkkare la ñu yeewoo ginnaaw élève bi nga xamante ne si cinquième secondaire la doon def ca collège wu Rawo, ñu daal di koy jam ci ab altercation daal, maanaam nag ab xuloo gilaawaale gu sew gu mu amoon nag ab livreur de mburu muy ko doon indi mburu ma foofee ca école ba la ñu jotee ba kooku nag daal di koy jam. Nee nañ nag musiba mbaba kumba bi mu ngi xewee woon foofee rek ca wetu école ba. Te it victime bi laata ñu ko jël di ko yóbbu hôpital bu Saint-Louis, fekk na nag mu daal di ñàkk bakkanam. Nee nañ nag moom moomee di ki faatu doom la ci ki nga xamante ne si wala kenn ci ñi nga xamante ne si surveillant la foofee ca collège bu Rawo. Nee nañ nag moom moomee dafa affecté woon trop vraiment. Talam ca wax nag daal, nee na seen bi nag li ci am mooy que ni nag kii di livreur de pain bi acte d'indiscipline la def, daal di génne paaka pour jam nit. Nee na loolee daal dafa ëpp ba jégee dayo, loolee barbare na lool, ñaaw na lool, te it salte na. Ba tax na daal la mu cay wax mooy que ni nag na yoon def liggéeyam, lu ko yoon may rek mu daal di jël. Ndam nag doomam mënuñu su ko delloo, waaye daal ñoo xam ne que ni nag justice am na rek, loolee daal dina doy li nga xamante ne si rek mooy xel la. Coow loolee nag lu ci am daañu ci ñëwaat, ndax it police ubbi na ci l'enquête ngir gën a mën a leeral li nga xamante ne si rek mooy circonstances yi. Waaye tit ki nga xamante ne si mooy waa ji moom teg nañu ko loxo, ñu ngay xaarandi rek la nga xamante ne si mooy la suite des événements. Na lan moo doxoon seen diggante moom livreur mburu bi ak élève bi ba mu nag yëkkati paaka daal di koy bojj ba ko kee faf daal di ñàkk bakkanam, muy bakkan bu rot ci loo sama lu ni mel daal daañu ko leeral ba mu daal di leer, ñu daal di xamit exactement yan poursuite la ca rek mën a daal di am. Ba tax na nag daañu ci ñëwaat ba mu gën a leer bu yëfi rek leeree. Musiba mbaba kumba it Kër Massar, waa ji jabaram la daal di rey, ndaxte daal ca awra ba la daal di jàpp doon ko gaañ, mu daal di koy bumax ba mu gamu ko bumax sax nag mu daal di indi bopp ba moo dal ci ab commode. Ndeke nag am na traumatisme crânien, loolee nag moo daal di indi sax la ko faat. Yëf yi nag Kër Massar la xewee. Tragédie conjugale, xeex xuloo bu amoon ci diggante ñaari époux moo daal di mujjee ëpp ci ab bagarre nocturne la juddoo. Nee nañ nag yëf yi daal ca guddi ga la ñu doon xeex. Ba ñuy xeex nag, ki nga xamante ne si nag mooy ndaw si toll na nag ci 40 at yu toftal. Nee nañ moom moomee nag moo daal di jàpp ci awra jëkkër ja, jëkkër ja bee fàll yëf ya miti rek, muy ab sexagénaire, maanaam nag làq na 60 at, moo ko daal di bumax ak doole, te doole ga mu ko bumaxee nag ca la bopp ba dal ci ab meuble. Ginnaaw loolee nag ca la génn domicile ba moom ndaw si. Nekkete yoo nag yëf ya daal yëngu na ca bopp ba, mu daal di génn ca domicile ba, daal di jubal jëm fa nga xamante ni si rek mooy Grand Yoff. Ba mu demee nag foofee mënu woon am jàmm, ñu évacuer ko ca l'hôpital. Ca lendemain ba la ñu ko daal di examiner, defal ko scanner, ca la ñu gis ni que ni nag moom moomee daal amoon na li nga xamante ne si ni rek mooy traumatisme crânien bu sévère. Ca la ñu ko jël nag, laata ñu ko yóbbu l'hôpital sax di ko jàllale, fekk na mu ñàkk bakkanam, ñu déposé ko ca morgue de centre de santé Philippe Maguilen Senghor bu Yoff. Nee nañ nag brigade territoriale de la Foire, ginnaaw ba ñu leen yëgalee lu ni mel, dañu daal di jukk càmbar ci ay mbir, daal di ñëw. Bi ñu ñëwee nag ca la ñu daal di teg loxo waa ji, auditionné ko, moom moomee di Befal. Mu ni nag moom musul bëgg a door jabaram, contrairement ak li nga xamante ne si moom la famille jabar ji bëgg a gëmloo nit ñi, mësul door jabaram. Nee na it daal ndaw si dafa jël li nga xamante ne si may appartient ci moom rek, daal di cay langaamu, yëf ya mitti lool, mu daal di koy bumax, waaye bu mu koy bumax pour mu bàyyi ko la woon rek, waaye jublu ci woon dara. Nee na nag mu ngay regretter bu baax a baax la nga xamante ne si rek moo daal di am ca diggam ak ndaw soosé. Tey it la mu bëgg daal mooy que justice daal di clément, maanaam nag am tuuti yërmande te xam ne nag li nga xamante ne si mooy mbir yi teyu ko. Waaye daal médecin légiste ba la mu wax que ni nag mooy ndaw si lii ko rey ab traumatisme crânien la. Kon nag mari ba muy ndaw sa muy jëkkër ja, moom moomee ci jëmam moo daal di def lu ni mel, li faat ndaw si moom moomee moo ko indi. Ba tax na nag la ñu koy toppee daal fi mu ne nii nag mooy placé nañu ko en garde à vue pour coups et blessures volontaires ayant entraîné la mort sans l'intention de la donner. Lu ci amat rek ci ay mbir daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Scandale bu ñuy muutam fële ca Rufisque, 7 ci ay borom ñaari tur ñu teg leen loxo ci ab fête privée, fekk fa ay kawas ya ñuy sol ak lubrifiant ak ñoom min seen lu ni mel daal ci Rufisque la xewee. Ñoom ñooñu nag ci ab étage la ñu nekkoon foofee.
Ca Rufisque, waa sûreté urbaine bu commissariat central bu Rufisque ñoo daal di def lu ni mel sax, fekk leen fa, teg leen loxo, di leen toppee lan ñu ni association de malfaiteurs, acte contre nature, ndaxte daal ñoom defuñu lu dul rek ab dénonciation la ñu jot que ni nag am na ñuy def fii ni ab tapage nocturne ci ab appartement bu nekk foofee ca Almadies 2 Rufisque. Nee nañ nag ci noonee la ñu jug daal di dem. Ba ñu jugee nag daal di dem, daal di séquestré wala bokk ñu daal di encadré fépp fu nga xamante ni si rek nit mën na fa dawee Jaara, daal di yéeg ca biir. Ba ñu yéegee nag ca biir logement ba, ñu daal di fay fekk sept jeunes hommes ñu toog en deux deux ak ay groupe yu ndaw a ndaw. Nee nañ nag ci ay pièces de l'appartement yu bokkul. Nee nañ nag am na ci ñoo xamante ne si ni sax nag dañu leen a fekk ñu ni dungu, ñeneen ña nag daanaka caleçon la ñu deseeg yu ni mel. Ñu fekk fa nag ay kawas yu ñu daal di sol ba pare, fekk fa ay lubrifiant ak ay parfum intime. Nee nañ daal loolu yëpp fekk nañ ko fa, mu wundu ko ne nag ñoom ñooñu ñu nga doon sekk ci seen ko biir. Teg nañu leen loxo. Kenn ki ML Thiam, tailleur la, keneen ka A Cissé, mécanicien la, ki ci des Issa Xom, marchand ambulant la, ka ca des M Sène, mécanicien la yitit, MA Sène moom it akub tailleur la, waaye o Fall commerçant la, o Diallo di ab mécanicien. Ñoom ñëpp placé nañu leen en garde à vue ci locaux de la police. Sept présumés homosexuels yi daañu leen fas yéene déféré, jébbal leen ca kanamal justice bu neexee rek suñu boroom. Yëf yi nag mu nga xew foofu rek ci Rufisque. Lu ci amat rek daañu ci ñëw ci ay mbir ba mu gën a leer rek. Kumba se kumba jigéen bi le Kaolack la ñu daal di jëm. Foofee nag ab lakk-lakk moo daal di amati rek ca marché central ba, comme na mu ko daan faral rek di amee. Nee nañ nag ay atelier yu menuisier yu bare bari bi yoon laal na leen, ndaxte daal atelier yu bari bari dañu leen daal di ravagé. Incendie bi nag moo leen daal di ravagé. Ca noonee nag sapeur pompier de la zone numéro 3 alerté nañu leen ca boori 1h40. Ñoom ñooñee nag ca la ñu daal di daw si, daal di ñëw, waaye nag ba ñuy ñëw fekk nañ ko nag atelier de menuiserie de bois ca marché central bu Kaolack, lu toll nag ci une superficie de 700 mètres de cube. Incendie bi nag depuis 1h ba 2h45 la door a daal di arrêté. Capitaine ba nag la mu ca wax daal mooy que ni nag nañu gën a daal di vigilant. Nee na nag c'est dans cette période de fraîcheur, nous conseillons les populations à plus de vigilance. Nañu gën a vigilant, gën a xool li nga xamante ne si mooy matériel yeeg yi ñuy taal di bàyyi, ndaxte daal feu mën na jóge fu ci nekk rek daal di indi gàllankoor gu mag a mag, muy jëye yu ni mel. Kon nag nañ ca bàyyi xel bu baax a baax. Loole nag la ca daal di wax. Concurrence des produits importés, waaw, kii di Aliou Sarr di invité nag état bi ngir daal mu daal di teg la nga xamante ne si nag mooy défense commerciale pour protéger industrie sénégalaise yi, centre de formation métier du pétrole et du gaz dans la zone. Ab occasion waaw bu nga xamante ne si nag élite boobee évoqué na nag li nga xamante ne si nag mooy importation, wàllum concurrence des produits importés et la promotion de l'investissement dans le Notto Diobass. Ne nañ nag ngir daal plaider auprès de l'État, muy boole ca ña nga xamante ne ñooy état du Sénégal, ngir nag ñu daal di farlu ci mise en place de mesures de défense commerciale au profit des investisseurs, ndaxte ñoom ñoo ñee ñu ngi wàcc seenu réew, ñëw ci suñu réew di daaneel ñi nga xamante ne si rek ñooy commerçant yi, di jël li nga xamante ne si mooy suñu marketing di ko daaneel, di jëlit la nga xamante ne si rek mooy client ya, di leen jaay lu gën a yomb. Bu ko defee nag loolu c'est au détriment des commerçants. Kon nag nañ ca bàyyi xel bu baax a baax a baax, muy lu am solo. Saraya la ñu jëm, ñaar ci ay ressortissants burkinabé, ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ca collision bu nga xamante ne si am na foofe rek ca corridor Dakar Bamako. Yëf yi nag ab collision la, di ab mbëkkante daal bu nga xamante ne si ni nag am na rek ca corridor Dakar Bamako, boo egg ba ci village bu ñu naan Karaxeña. Nee nañ nag ci commune bu Bembo, département bu Saraya. Yëf yi nag li ko daal di wundu, ñoom ñaar ñëpp am moto la ñu doon circuler, ñu doon tenté di dépasser ab file de trois camions yoo xamante ne si ni rek yooyu yëpp dañoo rangaloo. Ndekki daal éclairage ba dese naa leer. Ca noonee nag la ñu daal di jékki-jékki rek daal di mbëkkanteeg ab gros porteur boo xamante ne si malien la bu doon jóge dans le sens inverse. Choc ba nag dafa daal di brutal lool ba nag ñi nga xamante ne si nag ñooy ñaar ñi nekkoon ci moto bi, oto ba daf leen a nag traîner à des dizaines de mètres dooraan nag mën a taxaw. Dinañ nag aussitôt ci saa si nag la camion bi malien bi daal di présenté wu ca brigade bu gendarmerie ba nekk foofee ca Xarexeña pour signaler les faits. Placé nañu ko nag en garde à vue, di xaarandi li nga xamante ne si mooy transfert am au parquet de Kédougou. Jamono ji nag ñu ngay l'enquête ngir gën a mën a déterminer yitita circonstances exactes du drame. Enquête ba nag mu nga en cours ngir établir la nga xamante ne si mooy responsabilité yi, daal di koy situer. Ñoom ñaar ñëpp nag faatu nañu fa yàllaaw, ñoom ñi nekkoon ci li nga xamante ne si rek mooy moto bi. Lu ci amaat rek ca bile l'enquête daañu ci ñëwaat ak daan ya nga xamante ne si rek fas yéene nañ ko daan chauffeur bi di gros porteur malien ba doon dawal oto ba te diri woon ñii nag ca ay mètres yu baree bari. Naam nag ñoom ñooñu ñu génn seenu voie, daal di koy fekk si ca voie wam. Lu ca justice wax rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Agence sénégalaise de la réglementation pharmaceutique, Ñoom ñooñu ñu annoncé ci ab note en date du 8 décembre 2025 que ni nag suspension de la commercialisation des couches et serviettes hygiéniques de la marque Softcare, maanaam daal lépp lu nga xamante ne si produit la bu bàyyeekoo ci waa Softcare, di marque bile muy couche pour bébé, di serviette hygiénique yi nga xamante ne si xale jigéen ñi ñu nga koy utiliser bu ñu gisee mbaax, muy tampon bi nga xamante ne si ñu nga koy utiliser mu nekk ca këyit gu zone nga na ko ñëpp ràññee, bu ko kenn jëndati, ndax dañoo dugg fa ñu koy defaree daal di fay fekk la nga xamante ne si mooy matière première bi mu daal di périmé. Kon nag nañu daal di moytu bu baax a baax la nga xamante ne si daal mooy commercialisation produit boobee, nañu ko daal di retiré ci marché bi, bu ko kenn jëndati le temps que ñu koy daal di saytu, daal di gën a mën a xool xayma yëf yi, daal di koy càmbar, dugal ko ci ab laboratoire. Bu fekkente ni nag deñ na carrément ci marché bi, kon nag jeex na, dootuñu ko dugalaat. Waaye it lii fi des jamono ji daal, bu ko kenn jënd, parce que nag mën na indi li nga xamante ne si mooy ay loraange ak i jàngoro yu kenn xamul rek fu mu koy waxee. Kon nag nañu teg suñu baaraam ba ñoom ñooñu ñu càmbar yëf yi, daal di koy saytu ba pare, door ñu caa rek nag daal di wax lu leer. Lu caamaat rek daañu ciy ñëw ci ay mbir ba mu gën a leer. Mbokk yi, lii moo fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kendaluk jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne, bàyyi nañ si jàmm. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Comme ni ngeen ko déggee rek, Softcare bi nga xamante ne si mooy produit de la marque Softcare, am na ay couche bébé, couche yi dafay weex, paquet yi day weex wala mu bleu. Am na ci ay serviette hygiénique yoo xamante ne si yu jaune la. Serviette hygiénique nag mooy yi nga xamante ne si xale jigéen ñu ngi koy utiliser bu ñu gisee seen règle wala ñu gis mbaax. Bien sûr nañu ko arrêté, parce que déjà dafa amoon benn forte odeur de menthe boo xamante ne si kenn xamuloon fu muy jugee. Loolu daf doon indi cancer du col de l'utérus, ay défloration vaginale ak yeneen ak yeneen démangeaison ak irritation ak infection, loo xalaat mën na ko indi. Ci la ko nit ñi commencé di signaler ba jonni yàllaay tey nii. Jamono ji nag la ñu ci gis mooy que ni nag matière première bi nga xamante ne si ñu ngi koy defaree yëf yi si jëmam dafa périmé, waruñu ko woon a utiliser di ko defaree, te moo ne ñuy continuer woon di ko defaree loolu pour commercialiser. Kon loolu mise en danger de la vie d'autrui daf cay nag daal di am, danger public daf ca am. Kon nag mbokk yi, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, surtout sama mbokku jigéen ñi ak parents yi, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, xool couche yi ñu jëndal xale yi ak loolee, nañ jënd yeneen marque yi le temps que nag ñu càmbar yëf yi, daal di koy saytu bu baax a baax. Buñ ci amee lu ñu leer rek danañ ko indiwaat incha Allah rabbi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, ku ci mel ni Kevin Maysa, Fatoumata Mama Togola, Cheikh Tidiane, ziar naa leen bu baax a baax. Abdoulaye Seck depuis Anen Thiès, Mamadou Ndaw depuis Xelkom, Abdoulaye Diop depuis la Mauritanie, ziar ak màggal ñëpp ña fa nekk. Karim Touré depuis Paris la France, Pape Sow depuis Suède, ziar ak màggal. Laxat Diop, Laxat Diop, Talla Diop 1, Talla Diop 2, Aïta Lolo Massiré Borom Ndam, Mame Marie Faye depuis Maroc, Aminata Simbaw, ziar ak màggal bu baax a baax. Yili Fall depuis Waalo, El Hadji Satou Ndaw, Mamadou Lamine Signaté, Yaya Kane from Libreville, ziar bu baax a baax màggal. Basirou Samb sama doomu baay, ziar ak màggal bu wér a wér. Yéen ñëpp rek, Balla Jaxate, Xaadim Bamba, Bamba Xaadim, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, ku ci nekk rek sa tur ak ci sa sant, macha Allah rabbi. Yéen ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi actualité bi xel, di bàyyi revue bi xel, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen wax que ni nag macha Allah, continuer leen di abonné, continuer leen di partager, continuer leen di aimer, di leen wax nag bonne suite de programme sur Thiès Info International. Bind leen ma ci commentaire yi seen tur, seen sant, dëkk ba nga xamante ne si yéen a nga fa. Bu ngeen amee drapeau rek daal di ma ko cay dóoral, loolu yàqu ca dara ca. Ziar naa leen bu baax a baax, ñu joxante dégg daje suba incha Allah rabbi yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International.